Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ak mbooleem njaboot ak sëriñ bi yëpp. Di nuyu bu baax kilifa kër gi yi nga xam ne mooy sëriñ Talla Mbacke, di ñaan Yàlla yàggal taxawaay bi te barkeel ak dundam. Xam naa ngir njëkkante waxtu, ndax fii ne mel na ne timis léegi mu jot, te bëgg nañ sëriñ bi li mu waajal ci ay njariñ yulli ba ñëpp mën cee jariñu. Waaye gannaaw waxtu wi xat na, xam naa te fas ko yéene ngir njëkkanteeg waxtu wi. Noo ngi fii ci keppaaruk soxna su di tawab Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhuma wa nafa'ana bi barakatihima. Ñu di ko fàttali ko ci bis bi nga xam ne tey ñaan ci barkeem. Buñ baax na ñu wattaat ci meññeent yi nga xam ne moom lañ baaxoo watte ci ak keppaaram, ndax ku nekk xam ne sëriñ soxna si léppam njariñ la woon, te ab jataayam itam léppam njariñ moo ci daan ruuse. Kon bu ñu sàkkee bis boo xam ne des ko cay fàttaliku di ko ci ñaanal, faaw ñu am jataay boo xam ne des ca yeesalaat ruu yi, jëlewaat ci ab bind bu yees buñ mën a yóbbuloo ci sunu dund. Tey insha allahu taala ñu fas yéene jël bind boo xam ne bind boo am solo la. Tey insha allahu taala ñu fas yéene jukki bind boo xam ne bind bu am solo la, bind boo xam ne bind bu ñëpp war dina far la, rawatina ci keppaar gi nag moom, te mooy yittewoo goo xam ne Cheikhuna Ahmadul Xadim yittewoo woon na ko ci defar jigéen. Ku nekk xam ne sëriñ bi li ab liggéeyam mooy defar doomu aadama, te doomu aadama ku ko wax boo koy defar sab liggéey mi ngi tàmbalee ci borom musóor yi. Yàlla baaxe ko mu liggéey ci liggéey boo xam ne góor Yàlla yi bari nañ, seeni cër yaatu na, waaye nag li ko may gi ko Yàlla may ci defar jigéen ak tàggat jigéen ak tarbiye ko ba mu mën a wàccoog li tax Yàlla bind ko, ku doon gëstu ci góor Yàlla yi nga xam ne dañ leen di tudd di ko tudd, dana néew lool ngis lu mel noona. Ku nekk xam ne ne jigéen mooy ndey société bi, mooy li nga xam ne bu baaxee lépp baax. Kon loola lay tax mu mën a baax, yoon wañ mën a jaar ngir mu baax la sëriñ bi jaaroon ca di ko fàttaliwaat, dana baax lool ci jamono ju mën a doon, waaye rawatina ci jamono ji ñu toll. Ñu fas yéene ànd ak waxtaan wi mbokk moo xam ne du jar ñu koy présenté, ndax doomi kër gee di sëriñ Jili Mbàkke mii, moom sëriñ Xamdi Mbàkke, di kenn ci kër gi, di doomi dëkk bi, di doomi réew mi, jànge ci dëkk bi lépp itam, am njàngam mënees naa wax ne léppam ci dëkk bi la ko jànge, génnul fenn jàngi lenn. Ci ak farloom ak bëgg xam-xamam ci la góorgóorloo ba li nit ñi sàkku ci xam-xam mu peeg ko ba di ci def ay liggéey yu am solo yoo xam ne jommul jamono dana ñëw mu mën koo bicci ba ñëpp mën cee jariñu ci diggante way ay téere yoo xam ne téere yu am njariñ la, téere yi nga xam ne moom mooy téere yoon wi, lu mel ni Irwa Nadim ak Minal Baaxil Xadim yi mel noona, mu koy wayaat ngir ku nekk xam ne ne way moo gën a neex a mokkal ci wisar ak di saraa yenn téere yi nga xam ne téere yu mat a saraa la.
Loolu bu ñu ko tuddee dañoo bëgg a junj rek na boroom xam-xam la, ndax nit ki am na fu muy toll la muy def mooy wane ne kii kat aliwoom rafet na. Kon bu ñu ko joxee thème bii nga xam ne mooy yittewoo gi sëriñ bi yittewoo woon defar jigéen, am nañ yaakaar ne dana wàccoog moom te it njariñ dana ci feeñ. Kon sëñ ji ñoo ngi lay jox kàddu gi tey fàttaliwaat ne xam naa waxtu bi xocc na te xaw naa gàtt. Bu noppee ñu jox mbokk mi nga xam ne mooy soxna Fatima Gueye, Oustaz Gueye, Oustaz Oustaza, mooy itam mu ñëw def ci ay njañse ci waxtaan wi. Bismillah sëñ bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه وعلى خير خديمه وعلى كل من اقتفاهم بالهدى إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi yëkkati nuyoo bu tedd di ci jiital kilifa gi nga xam ne moo teewee jataayu Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf, di Cheikh Mamadou Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool. Waaye di nuyu itam kilifa ak penc mi di xalifa soxna Fatimatu Dia bintu Xaadimul Mustafa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te yàggal fi mboolem njaboot gi. Waaye di ñaanal kilifa yi nga xam ne Yàlla nattoo na jamono ñu jógee fi fan yi ci ginnaaw, ñoom ñëpp Yàlla dolli leen yërmande, dolli leen leer te taas leen te taas ñu ci seeni barke. Di nuyu mboolem mbokk yi ma fekk ci baas bi, ñi nga xam ne xam naa leen, Cheikh Amadou Bachir, di leen nuyu bu baax, di leen ziyaar. Xam naa liñ waajaloon ci thème bi ak liñ fi fekk ci waxtu moom dafa safaanoo lool, waxtu yi dafa xat te thème bi dafa rëy, waaye dañuy tënk rek ndax wax la ca am njariñ, donte ne benn baat bu jariñe la doy na sëkk. Ñuy waxtaane sëriñ bi yittewoo gi mu yittewoo woon yarub jigéen, defar jigéen. Cheikh Ahmadou Bamba dafa am lu ko sunu boroom santoon ci jamono, te loola moo doonoon defar nit wala boog liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moo doonoon yitteem ji ko indi woon ci àddina. Ñu gënoon koo xam ci Abdou Sall, waaye malaul ala naka jëkk al Abdul Xadim lañ koy woowee, jaamu bi Yàlla buy liggéeyal yonent bi allahu alayhi wa sallam. Liggéey boobu muy liggéeyal yonent bi juróomi ponk la woon, juróomi mbir ci la doon liggéeyal yonent bi. La ca jiitu mooy liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi ci di ko tagg, di wane ay jikkoom, di wane mbaaxam gi, di fàttali ay jaar-jaaram. Loolu mooy bunt bu njëkk bi. Ponkub ñaareel bi mooy liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi di julli ci moom, di julli ci yonent bi ci ay siixa yoo xam ne ñoom lañ ko mës a déggee, waaye dundalaat siixa yu njëkk ya lu mel ne Dalaa'ilul Xayraat ak yu mel noonu, waaye di julli ci yonent bi ci ay bayit yoo xam ne day tax ki koy jàng salaatu ala nabi yomb ci moom. Loolu mooy ponkub ñaareel bi mu doon liggéeyal yonent bi. Ponkub ñetteel bi mooy li mu doon liggéeyal yonent bi ci beesalaat sunnaam si. Loolu mooy wax naan wa sunnatahu inshaa rabbi inshaa rabbi ubayyinu. Mooy lan? Di jàngale sunna si, di ca taalif ay mbindi arab yoo xam ne monde islamique bi yëpp dañ koy mën a bokk, muy téereem yu sell yu rafet yii. Waaye askan wi mu dëkkaloon nga xam ne xañ ne jànguñu wala dégguñu arab, mu leen koy tombal ci ay wolof, di leen ko leeral, di leen jàngal sunna su yonent bi. Loolu mooy ñetteelu ponk bi mu doon liggéeyal yonent bi. Ñeenteelu ponk bi mooy liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi ci alxuraanul karim, ci di ko jàng, di ko jàngale, di ko jàngulu, di ko bind ak di ko bindulu, di ko teral, di ko fonk. Ñeenteelu ponk bi mu doon liggéeyal yonent bi nag mooy liggéey bi mu koy liggéeyal ci xeetam bi, liggéey bi mu koy liggéeyal ci jullit ñi. Jullit ñi nag ñaar rekk la, góor la ak i jigéen. Góor ak jigéen sunu boroom Xàmmeewu leen ci atte yi. Daanaka rek fi mu leen di xàmmee mooy lu jigéen képp jagoo mbaa lu góor képp jagoo. Waaye jëf ju baax ak daraja yi muy séddale, li ci ëpp góor ñi ak jigéen ñi la koy boole. Dangay gis mu ne innal muslimiina ne wal muslimaati wal muuminiina wal muuminaati wal xaanitiina wal xaanitaati was saadiqiina was saadiqaati. Jikko yu tedd yooyu lu mu ca lim góor ak jigéen la koy boole. Wala sax nga gis mu wax ci beneen aaya ne wa man ya'mal min as-saalihaati min dakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu xayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'maluna. Jëf ju baax ku ko def rek danaa la fay, moo xam ngay góor moo xam ngay jigéen. Sëñ Tuubaa nag ab yaram moo xam na muy yere góor wala na muy yere jigéen mooy na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan yeree. Lu la réer ci yarub yonent bi seet ko ci yarub sëriñ bi, waaye loo gis ci yarub sëriñ bi te miinoo ko it, bu sëb gëstu yaatoo da nga ko fekk ci yarub yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu la Sëriñ Tuubaa daa yaree. Nam daa def aw góoram mooy lam waxoon rek ne saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine. Wax ju am solo la. Saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine. Saxaaba yi ay mbindeef lañu woon, am na yeneen mbir, waaye la ko ci yitteel mooy jikko ju tedd ja ak diine ji. Moo tax mu ne saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Sëriñ Bachiru wax na ci meneen Baaxul Xadim ne sëriñ bi daf daa toog lu yàgg ay jataay di waxtaane saxaaba yi, di leen yéem. Moo tax ñaaree foo gisee alxuraanul karim jikko yi muy gën a tëggee, yi muy gën a tëggee saxaaba yi ci ak mën a joxe ak ci joxe seen bakkan ak doon nit ñu gaaw a daanu jël nii. Iza zukirallahu wajilat xulubuhum, nit ñoo xam ne foo tuddee yàlla rek seen fit dem. Loolu booy xool mag yi Sëriñ Tuubaa yi ak ñi jaxasoo woon ak moom, da ngay fekk jikko yooyu fees del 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 fees del ci ñoom. Nga xam ne kon la Cheikh Sidé waxoon sëriñ bi ne ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fi diini charwaaka wala fama fi jiili charwaaka. Yow day yaay kii yare na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan yare xarfan bi xarfin, amul lenn loo xam ne bàyyi nga ko ci yarub yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ bi nag ci biirub yar daf daa am lu mu daa wax. Sëriñ Tuubaa daa wax ne wa daa'iyan ilallaahi, wa daa'iyan ilallaahi day bari na, mooy ñi jug di woote ci yàlla, ñi jug di woote ngir lu baax, waaye nag bi isnihi moo ca jafe, te loolu ma sama borom jox, mooy dama woote te ci ndigalul yàlla laa woote. Maanaam woote wutuk tarbiya ngir ne tarbiya dañ koo war a def rek, waaye sunu borom ci boppam ci mbaaxam gi moo ko digal mu war a tarbiya. Sëriñ bi mu wax ci almajmuatul kubra ne sama borom dafa digal yonent bi, yonent bi ne ma sunu borom de xamal na la li nakk ci xoli mbindeef yi, léegi nag rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi. Am beneen riwaaya boo xam ne dajaa wax ne wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulla waxid minhum bi ma yaliqu bihi. Ne yonent bi dafa maa wax ne ma yaral nit ñi ci itte, maanaam nit ñi yëkkatil seen itte, fii ñu nekk nañu fi bàyyeekoo dem fu ko gën a kawe. Bi Sëriñ Tuubaa di woote ca loola la woote woon. Boo gisee ku mas a jataay ak moom jébbulu, mooy bi nga ko joxee sa bopp dana la wax ci sa bopp, wax la loo mën a am ci yàlla, loo xam ne dana tax nga xam ne kii topp ko rek a war. Dinaa koy misaal lu bari ci jébbalu Sëriñ Ahmadou Fadiama Ñang. Nee na dama siyaare sëñ bi ndax dafa doonoon sama mbokk di sama soppe. Nee na bi ma ñëwee nuyoo moom sëriñ bi ne ma Ahmadou dafa am lu la fi wutu sa ginnaaw loo xam ne bàyyi woo ko fi woon. Nee na ma lu doon ne sëriñ bi ma ak njëbbal jébbalu. Nee na ma laaj ko luy ak njëbbal. Nee na mu ne ma da ngay joxe fii sa bopp di diglu ndigal tey bàyyi tere. Sëriñ Ahmadou Fadiama nee na ma ne ko loolu nu ma koy defee ci ginnaaw doomi soxna ni man dina ma jaaxal, ndax man aalim laa, aalimu kulli fannin laa, xaafisul quraan laa, te bu malaayika yi di déewante ca malawul a'la damay dégg la ñuy wax, kon nu may jébbaloo dana ma jaaxal. Waaye ngir wan la yarub sëriñ bi ni muy yëkkatee itey nit, nee na ñaar yi ma njëkk a wax tontuwuma ci, mooy li ma ko ne aalim la ak xaafisul quraan la, tontuwuma ci ñaar yooyu. Dana ma su malaayika yi di déewante ngay dégg la ñuy wax, su malaayika yi déewante ne xaaruñu woo diw, loolu moo ko gën. Nee na bi ma waxee baat bi mu waxee loolu ci laa tiit nag.
Daane ko kon jox naa la sama bopp. Noonu la meloon, maanaam fu nit mas a toll ci Yàlla, boo dikkee ci moom dana la wax ci Yàlla, wax la ci sa bopp loo xam ne loo amoon da nga ko xeeb. Loolu mooy rabbi asxaabaka bil himma. Loolu la ko yonent bi alayhi salaam digaloon. Wooteem boobu nag, yareem boobu, dara génn ci diine. La ci jiitu woon mooy dafa suñu dara wax ne réew mi Yàlla da leen nattoo ñaari jàngoro. Jàngoro njëkk ji mooy tayel. Sénégal Yàlla ni bind noonu dañoo tayel. Jàngoro ñaari ji mooy ak ñaan. Loolu ñaari jikko la yoo xam ne si Basiir sax wax na ko ci Minanul Baaxil Xadiim ne waa gox bi yooyu daf leen a xaw a sonal. Sëriñ bi ni mu daa yare mag ñi, loolu bokk na ci lim daan gën a dindi ci ñoom. La ci jiitu woon rek mooy zikkar su bari, tudd Yàlla lu bari. Tudd Yàlla moom ci boppam ni mu ci meloon kiimaan la woon. Sëriñ Tuubaa wax nañ ne laa ilaaha illallah daana ko def bisu sa 100,000 yoon, daana ko jëfandikoo laa ilaaha illallah, du ko def lu bare bari. Si mënu woon ñu nee na bi mu nekkee Tuubaa zikkar si moo ko daa jiital boppam, moo daa jiitu ci kanam mbooloo mi naan laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, mbooloo mi topp ca. Zikkar lu mu daa tarbiya la. Gis nga ci tasawudu sixaar mooy wax ne baat bu nit di wax ci àdduna, baatub laa ilaaha illallah moo ca gën. Waaye noonu jàng alxuraanul karim daana ci tarbiya lool, muy góor ñi muy jigéen ñi, dana ci gën a yaatal. Alxuraan daana ko digle nu ne, daana digle lu bari 20 isib, di wax ne day may yaqinul xalb, day may ak wóolu Yàlla. Daana digle lu bari itam 10 isib Alxuraan. Daana digle 10 isib ku ferul ijji, daana fekk ku ferul ijji mu diglu ko ne ko bisa dal jàng 10 isib, nga xam ne kooku day xëy ca 10 isib yooyee di ijji di ijji di ijji ba ngoon jot mu dem tëri. Bu xëyee di ijjaat di ijjaat ba ngoon jot, nga xam ne ci lay jaar ba mokkal Alxuraan ba day toog di ko tari. Loolu sëñ bi daana def noonu ci Alxuraan karim. Daana liggéeyloo nit lu bari itam, wala daana leen yar lu bari ci di leen liggéeyloo ay liggéey yu metti. Lu mel ne sëñ bi ma tuddoon léegi daf koo rootloo sëñ Modou Fadiama. Cheikh Ibra ñoom da leen daan taxandoo, ñi mu leen di baleloo, ñi mu jox leen ak xepp. Daana tarbiya nit ñi ci di liggéeyloo seeni cër, muy góor ñi muy jigéen ñi. Waaye daana leen tarbiya itam ci wàññi loo leen seenug lekk, ndax xam nga lekk itam dafay diisal nit. Lekk day diisal nit, lekk day taxa tayel ci ak jaamu Yàlla. Li ëppoon ci ak tarbiyaam ci njëlbeen gi nii la demee woon. Ba noppi itam dolli woon ca nag du noppi du noppalu, fu mu toll day wax lu jaaduwut mu tere ko. Wax nañ ne bi mu njëkkee dégg ku saaga, saaga mii, bi mu njëkkee dégg ku saaga, Sëriñ Tuubaa ji boobu moo jóg dumal ko boppam. Te loolu mas naa wax ne musa dóor nit ci lu dul loolu. Dégg ku saaga waaye da ko jaral mu jugal boppam dem dumal ko boppam, ndax bañ ko mu ko bañoon. Daawul bàyyi itam dara jaar ci kanamam lu Yàlla di tere lu dul ne da koo dingat. Lii moom góor ak jigéen ñëpp la ci yemale woon. Waaye bu dee ci yarub jigéen daf ko joxoon yitte joo xam ne yitte ju beru la moom, yitte joo xam ne daal mel na ne mënees naa wax ne joxu ko woon yitte jim joxoon góor ñi. Góor ñi joxoon na leen yitte ju metti, ni mu daa waxtaan ak ñoom, daan leen saytu, léeg-léeg mu tiital leen lool, léeg-léeg mu fàttali leen Yàlla. Mënees naa wax ne nu ko raw la defoon ci soxna yi. Ma ngi ko tàmbalee ci di soppi seeni tur. Sëriñ Tuubaa daawul bàyyi nit tudd tur wu ko neex rek mu koy woowee noonu, déedéet. Bu fekkente ne tur wi nit ki tudd, muy góor muy jigéen, amul maanaam mu am solo, daf koy soppi. Am na ko tuddoon Masata, bi mu ñëwee sëñ bi, sëñ bi tuddee ko Hamzatu. Am na ko tuddoon Mabuuba, sëñ bi tuddee ko Habibullah. Daana def tur yu mel noonu. Jigéen ñi itam ay tur yu tedd leen daan jox, comme Fatima soxna Fat Jami, ak lu mel ne Maymuna, gis nga Maymunatul Kubra, ba lu mel ne Muslima, ba ay Mu'mina, xeeti tur yooyu la daa jox ak njabootam, muy góor muy jigéen. Loola it la ko waral, wax na ko ci miimiya, nee na isxazu kulli musamman min sumaahu sama, maanaam nit ku ne tur wi mu tudd dafa am ci moom jeexit. Waaye li ko gënoon a yitteel ci yarub jigéen ñi, la ca jiitu woon mooy jàngal leen. La ca jiitu woon ci yarub jigéen mooy jàngal leen. Jigéen ñoom seenum njàng daf koo yitteeloon lool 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 lool.
Wax nañ ne jox nañ ko kenn ci waa këram yi, ñaar sax, muy soxna Jóob ak soxna Mbeye. Waaye dafa wax ne bala ñoo ñëw ci kër gi, nañ leen yóbbu Daarul Alimil Xabiir, ñu jàngaleen alxuraan bañ mokkal, ñu doog a dugg ci kër gi. Nga xam ne noonu la yittewoo woon seenum njàng. Gis naa sax ci ay leetaram foo xam ne dafay digle ci soxna Fatima du maam waajur Sëriñ Bachiru, digle ne dafa bëgg ñu jàngal ko. Daal di wax ne léegi dafa bëgg ñu jàngal alxuraan, buñ ca dee fay nañ ca fay, waaye moom bu dellusee luñ ca fayoon dana ko delloowaatal boppam. Wax ne maa amoon yéene jàngalal ko sama bopp, far dogal bii egsi ci man. Loolu la bind ci lettre ba, di digle ñu jàngal soxna Fatima du maam. Njàngale mi itam ñenn ñi moo leen jàngalal boppam moom, ñenn ñi moo leen jàngalal boppam, ñenn ñi ku mel ne soxna Mariama Jaxate waajuru Sëriñ Abdou Lahad ñoom, ak ku mel ne soxna Fatakku Jóob ak soxna Xuju Jóob, ñooñu ay jigéen lañ woon ñoo xam ne ci biir kër gi lañ ne woon, ñoo doon daara di jàngale. Ak soxna Njaxat Silla, soxna Njaxat Silla ak soxna Fat Silla Libaas, ñooñu moom ay daara lañ yoroon ci biir kër gi di jàngal soxna yi. Njàng mi it lam ca waxoon mooy dafa am bis boo xam ne ci Ceyeen Jolof ay nit dañ fa doon ñëw fa réer. Bi ñu réeree xamatuñu fu ñu dem, ñu toog ba guddi, ba guddi jotee ñu seen sawara suy tàkk, ñu ne nañ dem ci sawara see, xañ na danañ fa gis nit ku ñu mën a tegtal. Nee na ñu topp sawara si, topp sawara si, topp sawara si, bi ñu egsee far sawara si mooy kër gi Sëñ Tuubaa nekk. Bi ñu ñëwee sëñ bi laaj leen ne leen ah nu ngeen def ba gindiku? Ñu ne ko dañoo topp sawara si rek ba egsi. Sëñ Tuubaa ne leen waaw, ëllëg bis penc ba ku fa réer sawara rek moo lay gindi. Loolu taxoon mu yitte woon njàng mi. Diir bi mu nekkee njaareem itam daana jàngale léeg-léeg, Sëñ Bachir daana ko jàngale léeg-léeg, Cheikh Amadou Bachir. Waaye sampoon na ñetti jëwrin, ñetti Mamadou Amin, Sëñ Modou Gueye Jambooy, Sëñ Baara Xari, Sëñ Baara Fatim Mbodj ak Sëñ Baara Xari Fall. Ñett ñii moo leen tegoon njaareem, ñu yoraloon ko njàng mi. Kon njiit jarab Sëñ Tuubaa ci soxna yi jàng am na ci solo lool. Am na doomam jigéen ñi wax soxna Ummi Mbàkke, dafa waxoon yaayam ne ko dama bëgg ummi moomu, dama bëgg ummi moomu nga jàngalal ma ko àddina ba mu mën a jaxasoog waa àddina, te nga jàngalal ma ko liggéeyub jigéen. Dama bëgg ummi moomu nga jàngalal ma ko àddina ba mu mën a jaxasoog waa àddina, te nga jàngalal ma ko yarub jigéen. Soxna si xañ na li ko sëriñ bi wax ak soxna ummi ni mu doonee gone, doon doomi sëriñ bi, tax na daal moo am ci moom ñëwant bàyyi noonu. Am bis mu fàtte ko ba sëriñ bi wooluwaat ko, laaj ko ne ko waaw ana ummi la ma la ca waxoon foo ca toll? Soxna si ne ma ne ko ah bu dee liggéeyub jigéen day damaa xalaat ne sa dooma, te xam naa it ne fu mu mën a nekk dana am ñu ko ko defal. Sëriñ bi ne ko boo demee nga jàngal ko liggéeyub jigéen, bu ëllëgee bu gisul ko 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 defal mu defal ko boppam, waaye bu gisee ko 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 defal ab tëdd moom kenn du ko jàngal kenn. Loolu sëriñ bi wax, demal nga jàngal ko liggéeyub jigéen, bu ëllëgee bu gisul ko ko defal mu mënal ko boppam, waaye bu gisee ko ko defal nag ak tëdd kenn du ko jàngal kenn. Loolu ko digal. Nga xam ne kon jàngal jigéen ñi ak taxawu leen lu koy yitteeloon a yitteel la, muy njàngum diine, muy njàngum alxuraan, waaye jàngal leen itam, jàngal leen itam, jàngal leen kër. Loolu lu amoon solo la ci ab yaram. Waaye yemu ca woon, waaye tàggat leen ci ak jaamu Yàlla. Jigéen ku mat a tàggat ci jaamu Yàlla la. Boo gisee àdduna yàqu léegi, mooy nit ki ci waajuram bu jigéen lay njëkk a njëkk a jànge. Nit ki li muy def du li ko yaayam di wax, waaye li mu gis yaayam di ko def loolu lay def. Ñaara da ngay gis lu ci bari ku yor restaurant ñaar ya doomam day mën a togg, ndax loolu la yaay ji di ëpp lu muy def. Sëriñ Tuubaa boo xoolee ci Minanul Baaxil Xadiim Bi mu limee li ko sunu borom defal, wax ne barra anil baaqi min al amraadi wa akabba man ankara bi i'tiraadi lahu shukuriya ala xayaati abdan xadiman faza bil ayaati. Maanaam Yàlla setal na ma ci mboolem jàngoro yi, daan ne sant naa Yàlla ci sama dund gii, te sant gi ma koy sant, sant waa àjjana la, ñi nga xam ne tàbbi nañu àjjana ba gis xéewalee bay sant, sant gu mel noonu lay sant sama borom. Askuruhu shukral lasina sharibu min asbi wal jinaani xurribu. Daal di yéem Yàlla ni man dund naa dund goo xam ne kii man la, dund naa dund goo xam ne kenn mësu koo dund. Mu mel ne dañ koo laaj lu ko may, mu ne Yàlla jox na ma ismul azim al azam. Ismullahi al azam bu ñu koy misaal day mel ne dañ naan tur la woo xam ne boo cee woo Yàlla da ngay mel ni ku koy fëgg ci jege gum jege Yàlla. Naka noonu itam mu wax ne sama boroom jox na ma alquranul karim, may na ma mbir mu ne la ca gën. Yooyu yëpp bi mu ko limee baagal dafa sant waajuram bu jigéen, anni jaza walidati wal walida, Yàlla na ma Yàlla fayal sama waajur bu jigéen wi, fayal ma sama waajur bu góor. Mooy da ngay gis ne kon lii muy lim nii di wax ci dundam Yàlla defal na ko ko, ñaari waajuram am nañ ci cër bu rëy. Moo tax mu yittewoo woon lool yar jigéen ñi ci ak jaamu Yàlla, te taraloon ca nag, doon lu mu doon maslaam, lu mu taraloon la, rawatina jaamu Yàlla guddi. Soxna su baax si ñuy màggalal soxna Fadija, dégg na ci net lépp si sambay mu wax ne sëriñ bi mas naa doxantu fii ci Touba ci biir kër gi guddi, nee na ba yem ci moom mu mel ne daal kuy dallu. Nee na sëriñ bi dox ba tiim ko, daal ne ko kii du Fatimatu. Soxna Fadija nee na mën a bëri jóg, mu ne ma yow ma bëggoon bu bis penc baa buñ tegalee Fatimatu bintu ab toogu, tegal Mariama ab toogu, tegal la fa ab toogu nga tëdd fii di nelaw. Nee na ba di la ma wax, ma bëggoon boo ëllëgee bis penc ba buñ tegalee Fatimatu bintu ab sées, tegal Mariama ab sées, tegal la fa ab sées nga tëdd fii di nelaw. Soxna Jaay, soxna Fatou wax nañ ne keroog la gëj a nelaw guddi ci àddina. Am na yoon woo xam ne soxna Awa Bousso waajuru Sëriñ Fallu nee na dama tëdd ba guddi, lal bi ma tëdd xaw a ñagas tuuti. Nee na ma jóg di wër ci biir kees gi ay bant yu ma dëgërale tagat yu ma dëgëralaate lal bi tuuti. Nee na bi may wër ba jot dara, fekk fi ma nekk sëñ bi jege na ko, waaye xaw ma woon sax ne mi ngi fi. Nee na mu ne ma ana ku ne fii? Soxna Awa Bousso nee na ma ne ko man la Mbàkke. Mu ne ma ana looy def foofu? Soxna si nee na ma ne ko man de dama doon wut rek ay bant yu ma tegaat ci tagar gi. Nee na sëriñ bi ne ma ay waay yéen ñi sañ a tëdd ba sañ a nelaw, ay waay yéen ñi sañ a tëdd ba sañ a nelaw. Nee na ma bàyyi li ma doon def lépp, fekk ko fi mu nekk ni groupe ci suuf, ni ko bàyyee si tuub nañ, jéggalu nañ ko. Nee na mu ne ma mat na ko lool. Nee na ko sëriñ bi dafa tomb ñetti tomb, dafa tomb ñetti tomb, dal di tombaat yeneen ñetti tomb yu jàkkaarloo ak moom, daal di wax ne ñetti gan ñii bu ñu ganajee ñetti ñii danañ fa yàgg lool. Ñetti gan ñii bu ñu ganajee ñetti ñii danañ fa yàgg lool. Nee daa teg loxoom ci tomb bu njëkk ba daal ne teraanga su ganajee jàmbaar ju nangoo liggéey dana fa yàgg lool. Teraanga su ganajee jàmbaar ju nangoo liggéey dana fa yàgg lool. Nee na tegaat loxoom ci tomb bu ñaareel ba daal di wax ne ak ñàkk su ganajee yaafuus bu mën a yàq dana fa yàgg lool. Nee na tegaat loxoom ci tomb bu mujj ba daal di wax ne jàngoro feebar su gën a jee mag mu am 70 at jëm kaw dana fa yàgg lool. Nee na ñett yi la ma wax keroog. Nga xam ne daawul nangu kenn kuy fooyee lenn ci ak jaamu Yàlla. Ay dog yu mag moom la leen sasaloon. Soxna Aminta Jóob nee na daf maa waxoon moom sëriñ bi ne ma saa yu ngeen sëppatee seeni tànk ci suuf Saa yu ngeen sëppatee seen tànk ci suuf, na ngeen njëkk a jàng Alxuraan te teg ci xasida. Njàngum Alxuraan, gis nga soxna Fat Ja ñu ko rek gis, wax nañ ne foo ko mas a fekk mi ngi yor kamil, mi ngi yor Alxuraan ci loxoom baa mu yor xasida. Njàngum xasida it dafa am wàccuwaay bu kawe ci yarub sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa moo mel noonu. Xasida ci ay mayam la bokk yi ko sama borom may. Suñu borom dafa ko ci leer boo xam ne bu ko am murid mus sa gis, musu koo dégg, bu dee jàng mbind mi la sëñ bi bëgg ci moom dana am ci moom. Loolu Yàlla ko defal. Tuwasilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abga kama agna wala xasaidi xaaimatun maqaama cheikhin murabbin yahabul maqaama. Yàlla ko may loolu ci xasidaam yi. Waaye soxna yi ya nekkoon nag moom nam leen daan yare bokkoon na ca njàngum xasida. Njàngum xasida ndax mu am solo, moo xam di yëkkati baa di ko riim, dafay dindi ci nit ak rëy. Ab kuréelkat ñaare du doon ku rëy. Sëriñ bi da leen taxawaloon ay kuréel, kuréel yoo xam ne ñoomu neen la daan doon nag, génn góor du leen rax, mel noonu sëñ bi rek moo leen daan rax. Daa nañ ko daajal xeeti daaj yëpp, xeeti gamaat yi ñuy def tey, kuréelkat yi di ci toog, sëñ bi wutaloon na leen ko ñoomu neen. Soxna Mariama Silla, soxna Mariama Jaxate waju Sëñ Abdou Lahat, daana ko yëkkati lu bari Jaalibatul Maraaxib moom sëriñ bi, daana ko yëkkati, sëñ bi di ko dégg, di ko jàngal. Njàngum xasida moo xam di ko durus, moo xam di ko yëkkati, mboolem njaboot ga fa newoon ci ay jigéen ñëpp seen mbir woon, mu leen ci daa yar te daawuñ ci am sax lim bu ndaw. Sëñ Fallu nettali na ne Soxna Awa Bousso dafa ma mas a laaj ne ma indil ma li nga am ci ay xasida. Nee na ma dem gàddu sama gaal yi indi. Nee na bi may indee sotti ko ci basan gi mu toogoon, nee na Soxna Awa Bousso ne ma sa xasida yi daa tuuti lool, daa tuuti lool, xeeb ma ca lool. Te nee na xasida yaa nga bari ba nga xam ne, waaye soxna si nee na ko xasida yi li nga ci am daa tuuti. Xasida moom ci lim daan gën di soññee ci la bokkoon. Waxoon na soxna Maymunatul Kubra ne ko na ngeen di fonk xasida, ndax yéen jigéen ñi xasida moo gën a woyof ci yéen. Seen kuréel boobu itam am na jamono yoo xam ne soxna Aminta Jobbe moo ko jiite woon. Waaye ak jaamu Yàlla yi daawul nangu ñu di ca woyofal dara, muy jigéen muy góor. Waxtu yëpp danaa bëgg ñu koy ànd ak njàpp mu yees, te lenn bu leen di taxa sàggane ak jaamu Yàlla. Soxna May mii, soxna Maymunatul Kubra, mas naa am loxo bu ko sonal lool. Bi mu ko ñëwee sëriñ bi, sëriñ bi ne ko waaw, sa loxo bi metti na di Maymuna, ba du la tee jàpp? Soxna May ne ko ah kay, loxo bi day metti na ba damay tim fi mu ne. Sëriñ bi ne ko mukk, bu ko defati, lii seytaane rek la. Demal, boo demee nga jàpp te di ko raxas, lu metti metti de ko raxas. Soxna May ne dama ko raxas muy metti di nàcc, waaye ci la jaar, ci la mujj jaar wér. Nga xam ne daawul nangu muy jigéen muy góor kenn kuy woyofal lenn ci mbirum diineem. Soxna May sax mas naa am bis boo xam ne nee na dama ko indil ndab lu defoon laaxu kuraay. Nee na ma taaj ndab la, mu ne ma Maymuna, bu ëllëgee looy taajee te di wax bismillah. Nee na ma ne ko wax naa bismillah, dama ko wax ndànk rek. Nee na mu jël ab yar bu fa newoon daal ma koy caw ndànk, daal ne ma boo ëllëgee dee ko wax ci kaw, di la wax bismillah ci kaw. Nga xam ne yar gi mu leen doon def, gi mu leen doon yar, amul lenn lu mu ci daa woyofal. Loola itam li koy wane, dafa am bayit yu murid yi tari lu bari te duñ ko setantal. Bayit woo mooy durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Maanaam sëñ bi dafa ñaan Yàlla foofu aw askan wala ak njaboot bu baax. Waaye fi ne bayit woowu daa am lu ko jiitu, dafa am lu jiitu bayit woowu. Bayit woowu fi ne dafa mel ne résultat la ci bayit wu njëkk ba. Bayit woo ko jiitu mooy aska salaatin bi salaamin saaiqa liya sarian daata diinin faiqa wa alihi wa sahbihi wa taabiin hada wa habli min ladunka yaa muin. Doog ne zurriyatan tayyibatan maf'ul bihi la ci habli googee. Ñu ngi noonu damel ne ok waa bay foo ñi ngi tolloon ci sëriñ bi doon ñaan boroomam ak njaboot gu baax.
Waaye Sëriñ Tuubaa ni muy yare ak ni muy ñaane benn la. Waaye Yàlla daf koo may, Yàlla daf koo dimbali may goo xam ne léppam daf koy def muy ak jaamu Yàlla. Léeg-léeg dana nettali lu ko sunu boroom may, waaye bëggaat tuyaabaay tax mu ñaan ko ngir amaat tuyaabay ñaan gi. Muy ñaan boroomam ak njaboot. Waaye boo seetloo bu baax dangay gis ne sëriñ bi dafa gis ne moom doom ju baax waajur wu baax moo koy indi. Ni muy ñaane yépp lu lay wane. Te it soxna su baax, Sëriñ Tuubaa ñaare da ngay gis du ñaan rek soxna, waaye da ci dolli su baax. Wa tawbatan xubilat maa miknatin rufiat maa zawjatin saluhat, waaye bi diini. Dama bëgg nga may ma tuub bu ñu nangu ak dara ju kawe, waaye soxna su baax te baaxee diine. Xam nga jigéen mën naa baaxee lu ne, jigéen mën naa baaxee askan, jigéen mën naa baaxee alal, jigéen mën naa baaxee taar, waaye jigéen ju baaxee diine, koo xam ne baax ga diine la. Diine mooy jikko. Day gis mu ne wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqaa wal birri yaa mu'inu. Yàlla nañu Yàlla may soxna soo xam ne soxna su baax lay doon, koo xam day dimbalee ci njekk, di dimbalee ci ak mbaax. Boo demee ci ihdina jamii'an ala siraatal mustaqim day wax ne wa qut lana dawaata diinin faiqaat. Yàlla nañu Yàlla wommatal ñoo xam ne ca daraja yu kawee lañ nekk ci diine. Li tax muy insister bu baax ci soxna yi di ñaan Yàlla naan nañ doon boroomi diine, loolooy tax ñoom ñu mën a jur boroomi diine. Fi ne ci histoire yonent yu baax yi ak góor Yàlla yi, yonent yi Yàlla daan na leen nattu ci ay soxna yu baaxut. Yàlla daan na leen ko nattoo, ñoo am soxna soo xam ne melut nañ bëgg, imraata Nuux, imraata Luut. Waaye Yàlla joxu ci kenn wajuru bon, amu ko, amuñu ko ñoom. Yonent yëpp ak góor Yàlla yëpp ay jigéen yu baax a leen jur. Loolu suñu tubaab na natbun karimun salilun min karimin salilin min kiramin xiyaarin saadatul usuri. Loolu ci yonent yëpp la wala bal waajur yu bon amuñu ko. Moo tax ku bëgg doom ju baax da nga koy wut ci waajur bu baax. Seydina Ali dafa am ku ko indil doomam bi ma amee 7 at, ne ko dama bëgg nga yaral ma ko. Ali ne ko faat na. Waa ji bàyyi ba amaat doom, doom ji bi mu feree waa ji indilaal ko ne ko dama bëgg nga yaral ma ko. Seydina Ali ne ko faat na ba tey. Waa ji amaat doom, bi doom ji juddoo rek mu indil ko ne ko dama bëgg nga yaral ma ko. Ali ne ko faat na ba tey. Mu ne ko kañ lay jot kon? Mu ne ko ca yaay ja la woon ba ngay tànn yaayam. Gi nga sëñ bi laataa muy ñaan njaboot gu baax dafa ñaan soxna su baax. Waxaan na sax ci xasidataani ne wal taj'alanha yaa ilaahi saaliha. Loolooy tax talidu man yaamalu baadu saaliha. Na nga ko def mu doon soxna su baax. Loolooy tax mu mën a jur koo xam ne bu ëllëgee day mën a jëf-jëf ju baax. Sëñ Fallu daana wax ne mbalitum jabar poñetum doom. Loolu Sëñ Fallu daa wax. Daana wax ne mbalitum jabar foo ko fekk poñetum doom, poñetum doom mbalitum jabar. Loolu Sëñ Fallu daa wax. Maanaam soxna dañ koy tànn. Sëñ Tuubaa boo gisee li ma doon nettali léegi, mu sonnoon ci diine jigéen ñi ngir bëgg ñu am diine, di leen waxtaanal ci Yàlla waxtaan wu metti. Soxna Busu Silla nee na dafa am bis boo xam ne day waxtaan moom sëriñ bi ci sawara, di wax ci sawara, di ca wax, di ca nettali Yàlla ëllëg bis penc ba tiitaange ja. Nee na ba wax ne am na ñoo xam ne boo léegi bis penc ba danañ tàbbi sax àjjana, waaye def nañ bàkkaar boo xam ne dafay soxla. Ana ki ma la boole ana Ablaye da dem ana Ablaye ma ko boole.
Boo gisee sëñ bi daa sonn lool ci soxna yi ci ak jaamu Yàlla, di leen tàggat lool ci ñàkk ñelaw guddi yi. Maa ngi nettali léegi soxna Bousso Sylla nee na dafa am bis boo xam ne day waxtaan ci sawara bay wax ne am na nit ñi ñoo xam ne def nañ bàkkaar boo xam ne sama boroom bala leen ko jéggal faw da leen a fóot. Nee na di nettali nag fóot mi ni muy demee. Nee na ba wax ne am na koo xam ne buñ koy fóot tilim ja dafa mel ne tëgg boo xam ne da doon defar bool ba mu suubaale ca ak weñ. Ni nga xamee ne buñ koy raxas day aajowoo tëgg bi sóobaat ko ci taal ba ba mu ruyaat mu doog koo mën a dindi. Am na ñoo xam ne seenum póot noonu lay mel ëllëg. Nga xam ne waxtaan wu metti ci leen fàttali Yàlla ak ngir bëgg ñu doon ay nit ñu baax. Loolu itam li koy waral liñ ciy jànge mooy gis nga diine dañ ciy yar nit. Am diine ragal Yàlla nangoo jaamu Yàlla da nga ciy yar sa soxna, yar ci sa njaboot. Am njàngum kese doyu ci. Jigéen jàngal ko diine nii rek faaw da ngay taxaw ak moom. Ak it booy gisee waxtaan wi sëñ bi daan def ak ñoom dalay wan ne la ñoom joxoon na leen temps lool. Nit ñi li leen gën a jafe léegi mooy jox seen njaboot gi ak jot. Waaye sëriñ bi daan jotaay ak waa kër gi, muy jigéen muy gone ya, di waxtaan ak ñoom di leen fàttali. Waaye noonu leen daan yare itam moom sëriñ bi ci sutura ak muñ, rawat na muñ. Sëriñ Tuubaa daana jàngal lu bari njabootam gi, rawat na soxna yi muñ. Ndax soxna yi leen daloon dafa bari, ndax da cee bari woon ñoo xam ne seen njaboot gi dañu daan dem lu bari. Xam nga sëñ boo ngeen seetloo doomam yi ñu bari dem nañ ca. Am na sax xanaa soxna Xuju Jóob la woon yoon woo xam ne dafa amoon ñaari tu tànk, kenn ki génn àddina. Bi mu génnee àdduna nee na mu ñëw ci sëriñ bi di ko jàmbat, di ko wax daal ne tu tànk bi dem na, ne mel daal am na lu ko metti. Bi mu waxee bàggal Sëriñ Tuubaa ne ko moo ne malaayika mi nee na ma mi ngi ñëwaat. Malaka maa ngi ñëwaat. Laata mu jógee foofu ñu yuuxuwaat keneen ko noppaluwaat moom itam. Nga xam ne dañ daan jàngal bu baax muñ, waaye daan leen jàngal itam sutura. Sutura dafa baax ci jigéen. Sutura maanaam daan leen jàngal sutura, ndax ñoom it dañoo nekk na koo xam ne kenn xamul lu mu doon. Njabootam gi ku ne ngi ciy feeñ. Sëriñ Abdou Salaam bi mu tàmbulee raam la tàmbulee tari Alxuraanul karim, ñu tàmbulee raam. Waaye loolu lépp dañ daan ànd ak dal, ànd ak sutura. Waaye danaa def lu am solo mooy waa kër gi waxtu wu ne da leen di wutal mag mu leen daan magale. Maanaam njabaru sëñ bi waxtu wu ne am na ko fa daal ne koo xam ne magum jëmm lay doon, mag leen ñoom ñëpp yilif leen. Ku mel ne soxna fa takku Jóob yaay suñu fa takko, ak ku mel ne soxna Fat Sila Libaas, ñoom nga xam ne danaa wax ak ñoom daal leen diglu. Loolu dafa am solo ci yar nit ki, waxtu wu ne nga di ko wutal exemple ci kanamam. Nit ku baax koo xam ne da ngay bëgg mu di ko seet si wala sax mu dëkk si ak moom, benn mu dëkk ak sa yaay wala mu dëkk ak maam, koo xam ne daal dana ko xamal àddina si bi. Dafa amoon lu mel noonu. Soxna Fat Sila Libaas moom am na lu doxoon seen diggante. Am na bés boo xam ne sëriñ bi dafa ne ci àll lool ba wax ni dafa bëgg jigéen ñi seen néeg yi nañ dindi mbaar yi ci nekk nañ ko dindi, ndax ñoom dafa mel dañoo jàppee àdduna muy kër. Nañ xaddi seng yi te dajal leen ci benn néeg. Ba ndaw la ñëwee wax leen ko, soxna Fat Sila Libaas ne ko ah waaw loolu sëriñ bi wax. Mu ne ko waaw loolu la wax de. Mu ne waaw loolu ndax dina manu, ndax moom ni mu bëggee sutura te bu njabootam gépp dajaloo ci benn bërëb ñëpp naan njabootam gaa ngi nee, loolu jàpp ma ne dana ko gënal. Ndaw la ne ah lii di la ma sëriñ bi wax. Nee na ma dëppaat dem fi Sëriñ Tuubaa ne bi ma egsee dane ma waaw lu la Fat Sila wax. Nee na mu ne ma ah dana ma de ndax loolu dana manu. Sëriñ bi ne ko ndax lan? Mu ne dafa wax ne yow ku bëgg sutura nga, nit ñëpp dajaloo, sa njaboot gépp dajaloo, ku jug ne sa njaboot gaa nga fee, jëpp ma ne loolu dana la gënal. Sëriñ bi ne ko ak a wax dëgg, ak a wax dëgg.
Moo ne sama borom day daa bëgg sutura ba nga xam ne boo ëllëgee bis penc ba ñami tàbbal sawara bu leen cee tàbbal guddi la leen cee tàbbal ndax suturaal leen. Waaw, maanaam foofu li fi am solo mooy diglu gi. Ni sëñ bi joxee ndigal soxna si ñaanaat dara sëriñ bi diglu ko. Bari na ci ñun ñoo xam ne duñ diglu seenu njaboot, te diglu sa njaboot dafa baax. Ak njaboot da nga leen di diglu. Loo doon doon seen kilifa, loo leen yilif yilif, am na décision yoo xam dee ca déggante ak ñoom. Gis nga sëñ bi ko soxna si waxee loolu, Sëñ Tuubaa dafa nañ leen bàyyi noonu. Kon nga xam ne noonu lañ mujj bàyyi. Waaye am na leneen lu mu daa doxee ak ñoom noo xam ne ba tey ci biir la bokk, mooy li ñuy wax équilibre. Sëriñ bi dafa digg doomu woon digganteem ak waa kër gi, digg doomu gu wér sax ndeysaan. Am na ci ñoom koo xam ne nee na dama ko mas a toggal ab booli bi dama ko yenu ba ci moom. Bi ma ko jubee sëriñ bi dana ma yow de da ngaa xir lool ci sa togg te man ma def ku néewal ci ak lekk, waaye boo toggatee ba noppi del wax rabbana taxabbal minna innaka anta samiul alim. Daane ma jàppal ma yenni la, nee na moo jugal boppam keroog daan may yenni. Nga xam ne loola ca rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci la gëj a amee. Jooju jikko ju rafet. Ni kii yonent bi sallam dafa waxoon ne xayrukum xayrukum li ahlihi, ki gën ci yéen mooy ki gën ci ak njabootam. Baax ci sa njaboot, woyof ci sa njaboot. Waaye Sëriñ Tuubaa dafa lu mu daa tere. Lam tere woon Sëriñ Fallu mooy laa yaxurrannaka xiilu naasi yaa sayyidana wa yabna sayyidana, loo wa yabna sayyidina, loo waxoon Sëriñ Fallu. Nit ñi wax ji ñu lay wax naan la yaay doomi diw, loolu bul ca waru. Sëriñ Tuubaa ñooñu doomam yu jigéen ñi njabootam gi luñ ko jege jege jege, luñ doon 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 ay doomam, da leen a tàggatoon lool ci liggéeyu kër. Diggante bale ak minaas, diggante bale bokk ak lay ak togg. Soxna Fat Jëm yi nee na ba ñuy nekk Tuubaa day daanaa soq 10 kilo te boobu 10 at laa am. Daanaa soq 10 kilo te boobu 10 at laa am. Liggéeyu kër ñoom ñëpp a ca doonoon ay jàmbar. Gis nga loolu xisa bu siiw la bi ko nga xam ne Cheikh Sidiya Baba wan na ko ab kaamil bu doomam ju jigéen bind. Sëriñ Tuubaa da ci yéemu te ba mu nekkee gànnaar. Bi mu ñibbisee njaareem, Cheikh Sidiya ñëw fa tasanteeg soxna may defe naa wala soxna Musli, soxna Maymunatul Kubra, bind ab kaamil indi lu ko sëriñ bi dolli ca cere lay. Sëriñ bi di wax Cheikh Sidiya ne ko man de sama doom jigéen ji moo bind kaamil bi te moo togg cere ji, waaye te doomi Cheikh Sidiya ji moom ak kaamil rek la bindoon. Nga gis yarub sëriñ bi ni mu mate. Daawuñu yem ci, am na sax ci waa kër gi ay ñaari soxna yoo xam dañu ko jub si woon, dañoo nekk ay gone la ñu nekkoon soxna Xuja Jóob, waaye dañoo defaru woon nag ba xaw a ràññeeku. Waaye bi ñu ko jubee sëriñ bi dafa leen wax ne leen dem leen ngeen tonni mbalit mee. Ñëpp dal di gaaw riir dem tonni ci mbalit ma. Yemutoon ci jàngaleen liggéeyub kër, waaye daawul bëgg ñuy toog loxoy neen. Gis nga soxna ya waxtu wu ne muy ndey ñu soxna moomi ñoom soxna Fat Sil Libas ma doon tudd léegi, mboolem waa kër gi yëpp rek dañoo doonoon ay nit ñu daa sonn ci seen doole, dara di ca jaay ak di ca jariñu. Dañ daa cuub ba nekk ci kër ga. Ay xeeti cuub bi palmaan yii bu ñu ko masaan def lu ci ëpp ñaare Cheikh Seck ko daa jënd, ku mel ne Cheikh Ibra ñoom ak Cheikh Issa Diène. Cheikh boo ko Cheikh Ibra photom bi ab palmaan la sol. Xeeti palmaan yooyu ci biir kër ga lañ ko daa defar, ñoom soxna yi ñoo ko daa defar, daa ko génne, daa ko jaay. Waxoon na soxna Mbène Ngabou ne ko daf koo lebaloon junni, ab junni, ne ko demal boo demee nga jënd ci jur gu gàtt gi diggante xar ak bëy ak ganaar nga di ca yëngu, waaye yëngu boobu bu mu yàq dara ci liggéey bi ngay liggéeyal sa borom kër, waaye bu mu yàq dara itam ci njàng mi ak njàngale mi. Nga xam ne ñoom lu ñu doon doon ak njabootam, lu ñu doon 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 ay doomi sang, li ma waxoon léegi soxna ci soxna ummi, na nga ko jàngal liggéeyub kër ba bu ëllëgee bu gisee ku ko defal tëdd kenn du ko jàngal kenn, waaye bu gisul ku ko defal nag mën ko defal boppam. Noonu la yare woon njabootam gépp. Waaye doo doon itam moom Sëriñ Tuubaa dafa doon ku koo xam ne ñi fi jaar doon du yonent bi Moo ko gën, moo ci gën a mat nu mu doon yonent bi. Sëriñ Tuubaa dafa doon yonent bi zaahir ak baatin, dafa mat sëkk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu moo waxoon, loolu nafaxatu miski indi na ko ne, wala boo ko min karamat Cheikh Ahmadou Bamba wax ne Sëriñ Tuubaa daana toogam yàgg muy wax ne musumaa jàpp ne leeru yonent bi dana dajaloo ci kenn, waaye dem naa ba xam ne leeru yonent bi dajaloo na ci man. Loolu moom Yàlla ko defal, dafa matoon li mu doon. Noonu la doone woon boroom kër bu mënoon a jàngale nu ñu yoree kër. Daana ko jàngal góor ñi, daana ko jàngal jigéen ñi. Am na mbooloo moom mas a yeewi, mbooloo mooma sëñ Moor Alima ca la bokk, mu dénk leen lu bari. Bañ jógee di dem, kenn ci ñoom fàttaliku ne ñun dey fàtte nañu laaj sëñ bi nu ñuy yoree soxna. Ñu dëppaat, bi ñu dëppaatee nuyoo, Sëñ Tuubaa ne leen lan la? Ñu ne ko ñun de dañ doon laaj bu ñu demee nu ñu sampee kër. Sëñ bi ne leen maanaa soxna. Ñu ne ko waaw. Mu ne leen daa ma taassara wa xus ma tayassar. Bu ngeen demee mbirum soxna lu ca jafe bàyyi leen, waaye lu ca jàppandi jël leen. Loolu lu am solo la, lu am solo la. Nit ñi ñaar ya ak ngoro dañ ciy mën a mer, te ngoro jërut mer. Ngoro moom jërut mer. Ñaar rek kay am, da ngay xam ne nit ñi moomoo leen, nit ki ngay bëgg moomoo ko, Yàlla ko moom. Nit ki ngay bëgg moomoo ko, Yàlla ko moom. Bu la ko Yàlla joxee, Yàlla la ko may. Bu la ko Yàlla xañee it, tooñu la. Ndax nit tam kenn du ko mere ci alalam. Waaye ñun dañoo mën a mer ci ak ngoro. Am na mag mu daa wax lu xorom, am na mag mu daa wax ne foo ñaan soxna ñu bañ, booy woo ba génnee nga taal kër ga. Boo génnee nga taal kër ga. Te booy lim say noonu nga tàmbalee foofa. Waaye nag tollut noonu. Ñu dara wax ne xusma dax ma ta'assara wa xusma tayassar. Mbirum soxna lu ca jàppandi, bu jàppandee jël leen, bu jafee bàyyi leen. Am na ko mas a wax ne ko kii day sama doomi nijaay, ma bëgg nga ñaanal ma ci. Sëriñ Tuubaa ne ko soxna jërut ñaan, ndax ñett rek a ci am. Ki nga xam ne bi ko Yàlla bind yaa tax, kooko boo yoree di nga ko yor, boo yorut di nga ko yor, kenn mënta tee ba doo ko yor. Ak ki nga xam ne bi ko Yàlla bind taxoo, kooku boo yoree doo ko yor, boo yorut doo ko yor, kenn mënta tax nga yor ko. Ak ki nga xam ne da nga caa am wàll, keneen am ca wàll, lu mu yàgg-yàgg dana génn say loxo dugg ci loxol keneen. Ñett ñi rek ay jigéen ñi. Daal di wax ne bu ngeen demee, sama borom dafa wax ne ar rijaalu xawwaamuuna ala nisaa yi. Daane waaye xawwaamuuna jooja arbaaxu xiyaamin la. Maanaam suñu borom dafa wax ci Alxuraan ne jigéen ñi jox naa leen kilifteef, wala ba góor ñi jox naa leen kilifteefu jigéen ñi. Daan ne waaye kilifteef googu ñeenti mbir la. La ca jiitu mooy dëkkal ko bu wér, la ko ñaareel mooy dundal ko bu wér, doo ko tooñ te bu la tooñee nga jéggal ko. Baat yi leen dénk keroog ne bu ngeen demee na ngeen yoree noona, na ngeen yoree noonu seeni kër. Am na ku ko mës a jàmbat sax ne ko sama soxna da dul julli, ma koy xalaat a bàyyi. Sëriñ bi ne ko waaye man nga bu waxtu julli jotee nga digal ko ko. Mu ne ko waaw, loolu mën naa ko. Mu ne ko boo demee bu julli jotee na nga ko ko digal. Bu ngeen demee ba ca kanamu ka digle woon julli, bu dee daana julli nga ànd ak moom, ànd ak ña daa julli. Bu dee daawut julli nag, yow nga ànd ak ñi daa julli, moom mu ànd ak ñi daawut julli. Waaye loolu jël bàyyi kenn. Am na ci mag ñi koo xam ne sëñ bi daf koo tarbiye woon ba seexal ko. Bi mu demee mu samp kër ba am lu mat ñeenti soxna. Yàlla natt ko bis këram yëngu, soxna yëpp dem. Mu toog lu yàgg kenn ñëwut. Mu bind leetar sëriñ bi ne ko man de damaa yoroon ak njaboot, ñëpp dem bàyyi ma fi. Ma doon laaj nag bu dee ndax ci ñoom la wala ci man la. Bu dee ci ñoom ma bàyyi leen benn yoon, bu dee ci man nag ma xam ne sama tarbiya des na, ma ñëwaat tarbiya aussi waat. Sëriñ bi wax ndaw la neen bu ngeen demee ngeen ne ko bu fekkente ne boobaak léegi demagu fa, ne ko wóor ne boobaak léegi ci mooma. Waaye bu ko wóoree ne boobaak léegi dem na fa nanguwuñoo ñëw, na ko wóor ne boobaak léegi kon ci ñooma. Bi ndaw yi dellu si waatee, kilifa ga jóg dem waxtaan ak soxna ya, ñëpp nangu dëppaat dellu si waat. Nga gis ne foofu lim ñuy jàngal foofu mooy bari na tey jii ay kër yu tas yoo xam ne ak rëy rek ko tas. Bari na ay sëy yu jeex yoo xam ne ak rëy rek a ca dugg. Nit ki rëy naa jëli soxnaam, wala soxna sa rëy naa dellu si waat, te ñaar yooyu yëpp benn jëru ko. Waaye Daana digle it lu bari moom sëriñ bi ñu moytoo doydal jigéen ci lu nekkul ci loxoom. Ci misaal, jigéen ñu mënta am doom, jigéen ñu mënta am doom. Am na ko ma laaj ne ko man sama soxna dafa jaasiir, ma doon xalaat bàyyi ko. Sëriñ bi ne ko ba ñuy takkub sëy, ba ñuy takkub sëy am doom taxut. Sama borom ba muy santaaneb sëy bañ a mooy Yàllaa tax. Li fekk mi ngi mën a dox sa digg ak mooy Yàlla, bul ko bàyyi. Doom nag ci loxol Yàlla la nekk. Loolu Sëriñ Tuubaa daana ko wax, daana digle lu bari ñuy moytu lu mel noonu, moytu di jaasiral jigéen. Daana ay am it lu mu daa ñaan Yàlla, dana koy ñaan lu bari ci ay soxna. Li ñuy wax tawaafuq, da ngay gis ci xasida ak alhaadi mu wax ne wa qut lana dawaata diinin faiqaat wal takfina al ida maan wal baiqaat, teg ca wa baynana wa fiq maa al awlaadi yaa malik al ibaadi wal bilaadi. Yàlla nañu Yàlla may soxna yoo xam ne ay boroomi diine lañu doon, waaye Yàlla nga nu may, Yàlla nga nu may ak déggoo, Yàlla nga nu may ak dëppoo. Loolu lu mat di ñaan la ci sa kër. Wa baynana wa fiq wa baarik kullana, ñëw na ci xasida xasida taani wa kuffana jamia ma yamnauna min al muna. Muwaafaqa gaa yi baax dañu ko daa ñaan, rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun. Kër dañ cay da ngay ñaan Yàlla la nga ca bëgg, te nag di ca dox. Kon sëriñ bi boo xoolee da ngay gis ne yarub jigéen lu mu joxoon a jox yitte la. Yitte ji fi mu tàmbalee rek mooy, wala boog li koy gën a firndeel mooy da daan nangu seeni njëbbal. Xam nga léegi ngay dégg wolof yi naan, wala boog nit ñi ñu bari naan jigéen boroom kër mooy sëriñam. Loolu du waxi dara. Sëriñ Tuubaa daana nangu njëbbalub jigéen ñi te seen boroom kër mi ngi fi. Loola la ca gën a doon firnde mooy soxna Penda Diop, soxna Penda Buye. Soxna Penda Buye bi muy jébbalu ci sëriñ bi booba boroom këram a ngi fi. La ko gën a firndeel mooy sëriñ bi ba ma koy dénk dafa wax ne xaala taalibullahi wa rasul arraji minhum arrida wal xabul yuusi muridatahu Penda Diop zawjata ammihi gafarallahu lana wa laha. Maa ngi dénk sama taalibe bii tudd Penda Diop di soxna sama baay bu ndaw bii. Gis nga, maa ngi dénk sama taalibe bii di Penda Diop di soxna sama baay bu ndaw bii. Waaye ci dénkaane boobu ci lay daanele, dénkaane la boo xam ne tay lañ ko gën a soxla. Dénkaane bu ama am solo la. Sëriñ baa ngi ko tàmbalee alayki bi sabri wa taqwa rabbaki fi sirri wal jahri fa yaxfira laki. Maa ngi lay dénk muñ. Muñ la ko njëkk a dénk. Gis nga mboolem jikko yu baax yépp muñ mooy seen ndey. Te jigéen liñ ko war a gën a dénk muñ ca la bokk. Ndax jigéen Yàlla dafa dogal ci moom dundam gépp day nekk ci ron kilifteef. Su juddoo bàyyee ma koy yilif ba keroog muy am boroom kër. Boo amee boroom kër, boroom këram yilif ko ba keroog muy ami doom. Bu amee ay doom, ay doom wëlbatiku di ko yilif. Te kilifteef ku ne xam na ne neexut. Moo tax mu njëkk koo dénk muñ. Waaye bii du ci toppat duumi ala tawbati bi ijtihaadi, mooy na nga sax ci tuub, na nga sax ci tuub. Gis nga tuub, tuub li fekk jigéen mi ngi tuub naan baal ma, ab sëyam du tas mukk. Képp ku naan sa borom kër baal ma moom doo tas moom. Baal ma, baal ma dafa am lu Yàlla def. Nit loo ko tooñ tooñ boo ne ko baal ma du la dóor, mënul loo dara. Tawba dafa am solo, jéggalu, jéggalu, jéggalu dafa am solo. Waaye mu am leneen loo xam ne ba tey sëriñ bi dénk na ko ci biir xasida gi, tey lañ ko gën a soxla, mooy laa tanzuri maa dumti xayyatan ila gayri allazi taxlilahu xadin jala. Mooy jigéen bul gudd bët, bul jël sa bët bi fu ne nga sànni ko fa, bul jël sa bët bi lu ne nga xool ko. Ndax fi ne xool bu bari ci jigéen da koy tax a xeeb li mu am. Mën ngaa gis koo xam ne lam lay wan sax du dëgg, lam lay wan ci ay alal wan la ko ci mbégte, di la ko wan ci bànneex, dëgg-dëgg melut noonu.
Waaye xool gi nga ko xool day tax nga gëm ko ba mën ca yàq sab sëy. Moo tax mu dénk ko ne ko sab gis na nga koy gàttal. Bul def loo bëgg a xool rek xool ko. Waaye mu dénkaat ko beneen dénk boo xam ne jàpp naa ne ba tey te lañ gën a soxla mooy wajtani bil ghibata wa takabbura. Na ngay wattandiku jëw. Jëw jikko la joo xam ne góor ñi sax danañ koy def, waaye jigéen ñi la ëppee. Loolu li ko waral mooy néew doole gi. Fi ne jëw jëfi ku néew doole la. Ku néew doole mooy fekk ku mere lool, dem ci meneen moroomam moom ko mereel, mu jëw ko ba xolam sedd. Ndax fi ne jëw dafa mel ne jëw day féexal nit. Waaw, néew doole gee waral jigéen ñi mën a jëw. Waaw, waaye li si bi njëkk tere mooy wattandiku jëw. Dégg nga ko, wa takabbura ak rëy rëylu. Rëy rëylu, rëy rëylu, nit ki bu amee dara ci rëy du mën a sëy. Nit ki bu amee dara ci rëy du mën a am dara. Ndax fi ne wut dafa mel noo xam ne àndut ak daraja, génn wut gu ànd ak daraja amut. Da ngay gis ku ne ci marché bii taxaw di fecci fecc, fi ne dara gënu ko doy de, waaye lu ko ko yóbbee wut. Wala nga gis ku ne ci aw xew di ñaan, lu ko ko yóbbee wut rek, wut ci boppam moo mel noonu. Wala nga gis ku ne ci daara ja di jàng, yére yi tilim, tànk ya sonn, yaram wa sonn, lu ko ko yóbbee wut. Wut a metti. Suñu borom bi mu bëggee jaamu la doomu aadama yi, dafa jël sifatul faqr taqale leen ko, taqale leen ak moom. Yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ila allah wallahu huwa alganiyul hamid. Al faqru mooy aajowoo, aajo gu dul jeex, noonu la Yàlla bind doomu aadama. Moo tax nit ki bu bëggee bari le na wattandiku rëy. Lépp loo bëgg ci àdduna amul woyofu mën koo wuti. Sëriñ Tuubaa dafa mas a laaj ne ndax xam ngeen luy ak way? Ak way, nit ku way. Ñu ne ko way mooy nit koo xam ne lu mu jàpp ci lu baax kenn doo ko mën a tax a bàyyi. Sëriñ bi ne leen loolu ak dëgër bopp la, loolu du way, waaye moom la ñu way dëgër bopp. Daane ak way mooy lépp loo jàpp ci lu baax, boo demee ba gis lu ko gën, nga am fu lay bàyyi lu baax lii nga jàppoon te dem ci la ko gën. Te loolu nag lu ci ne ak rëy mayiwu ko. Waaye wa asbiti sukuuta wa tasabbura. Ak tasabbur, tasabbur mooy loo xam ne mën nga caa tontu bu noppi muñ ko. Tasabbur mooy loo xam ne mën ngaa fayu léegi, am nga loo fayoo, waaye da ngay muñ muñ lu, ndax muñ gi jafe na. Xam nga muñ bu fekkee am nga pexe, amoo pexe, muñ day yomb. Waaye boo amee pexe nag ci lay doog a tudd tasabbur, muñ muñ lu. Moom la dana woowee jëllale. Jëllale mooy dafa am ñu wax jéggale, am jëllale. Jéggale dañ lay tooñ, nga xam ne tooñ nañ la, nga jéggal te Yàlla tax. Jëllale nag mooy ñu tooñ la, waaye ki la tooñ xamut ne tooñ na la, waaye yow xam nga ne tooñ nañ la, nga jégal te Yàlla tax. Loolu la ñu woowee at tasabbur, muñ muñ lu. Waaye mu waxaat beneen bayit woo xam ne wal taalami anna jihaada niswati fi taati al azwaaji duna miryati wala tarumi taata Allahi bila taati zawjika taqiyi zil ula. Wax ju am solo ngi noonu. Sëriñ Tuubaa ko yéeme la. Dafa wax soxna Penda ne ko bul jàpp mukk ne man ngaa defal dara ci Yàlla lu ko neex loo jaarewut ci sa borom kër bu baax bii, loo jaarewut ci sa borom kër bu ragal Yàlla bii te am daraja. Loolu fi muy gën a leere mooy boo safaanee wax ji. Gis nga fii dafa am lu ñu man, mooy bu ñuy dénk soxna si jàmbur, bu ñu koy dénk dañ naan ko góorgóorlu, yow sax xam nañu jàmbaar nga, waaye sa borom kër gi moo xaw a doy waar, waaye yow góorgóorlu rek, yow kat sa borom kër bi moom la Yàlla xam doy na, waaye nag yow góorgóorlu. Loolu baaxut. Nit ki borom këram wala kilifaam kenn du ko doyal ci ay noppam. Gis nga bi muy dénk soxna Penda, ba mu egsee ci borom këram, dafa yëkkati borom kër bi ba borom kër bi fu mu ko tegoon dana ko yëkkatiwaat. Ndax yow bàyyi nga sa lépp dem jébalu ñu sëriñ bii. Sëriñ Tuubaa wëlbatiku ne la sa borom kër bii nga wan ginnaaw day taqi la, aali la, ku ragal Yàlla la, waaye ku Yàlla teg fenn la. Wala tarumi taata llahi bila taati zawjika taqi zil ula. Waaye itam wal taalami anna jihaada niswati fi taati al azwaaji duna miryati. Mooy Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu def, maanaam ab sëy Daf koo tuddee jihaad. Wal ta'allami anna jihaad an niswati fi taa'ati al azwaaji. Topp sa borom kër la wax ne jihaad la. Jigéen jihaadam mooy muy topp borom këram. Topp sa borom kër jihaad dëgg la, ndax dafa metti. Nit koo xam ne da ngay bàyyi sa bànneex ngir bànneexam, fàtte sa coona ngir bëgg moom mu noppalu, fàtte sa bopp, jeexal sa jëmm ngir jëmmam, loola loolu jihaad la. Moo tax mooy na ngeen xam ne jihaadi jigéen mi ngi ci topp borom këram. Noonu sëriñ bi jeexale dénkaane ba ci ne ko na nga xam ne ëllëg di mbugalum Yàlla kenn du ca mucc ku dul ku bàyyi fen te bàyyi jëw te bàyyi ak nay te bàyyi ñaaw njort. Dénkaane la boo xam ne ba suñ jonn Yàlla tey dañ koy soxla waxtu wu nekk, dañ ko war di yeesalaat, dañ ko war di dundalaat. Kii mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Nii la defoon aw nitam, nii la defoon aw góoram, nii la defoon itam aw jigéenam. Loolu tax léppam yéwén. Sëriñ Tuubaa boo gisee lépp mu wëlbati ko moom ko. Sëriñ Tuubaa boo xoolee Tuubaa, pàkk bi rek la fi bàyyi ak tur bi. Bi mu fiy jógee am na pàkk bu dul Tuubaa, mu tuddee ko Tuubaa, waaye li fi des lépp dañ koo def ginnaawam. Loolu lépp ko may mooy dafa defar léppam. Adduna boo bëggee am résultat bu mag, lépp la jege da nga koy defar. Gis nga ma ngay ñaan ci xasida gee di wax ne waxfir liya wali kulli man taallaqat biya xuququhum ya rabbiya min zawjatin aw waladin, wala boog min zawjatin aw waladin aw xaadimi aw axin uxtin bi jaahil hashimi. Mi ngi ñaan Yàlla ne képp koo xam ne aju na ci man rek, nag ma may ma mot li àqam, moo xam soxna la, moo xam xaadim la, sama mbindaan la, wala ku may liggéeyal, wala muy sama doom, wala muy sama mag ji, wala muy sama rakk jigéen. Mooy nit ki boo bëggee bàyyi ci àdduna résultat bu rëy ëllëg, lépp lu la jege rek na nga ko defar. Muy sa doom ji la jege, na nga ko yar, ndax bu ëllëgee yow lay wane. Te dañuy wax ne bi nga toogee di yar sa doom, di wax ak moom, xamal ne yaa ngi yarale sab sët. Bi nga toogee di yar sa doom, yaa ngi yar sab sët. Sëriñ Tuubaa ba muy wax Sëriñ Fallu nan ko yéen na ngeen xam ne fii kat ak njureel may wa fi dara, loolu waxaale la ko sëram yëpp ginnaawam. Defar nit moo mel noonu, waaye defaral lépp lu la jege, muy sab safoor, muy sab donga bu la jege. Loolu moo tax bu ëllëgee ku taxoon ci yow wala mu gisoon la, day doy sëkk seede ci yow. Fi ne boo xoolee seen rajo Machar yi bi muy way mag ñi, lam ca wax mooy man talqa minhum taqul laaqaytu sayyidahum. Nee na mag ñi koo ci gis ci ñoom da nga naan kii mooy sang bi. Sëriñ Tuubaa ba mu fi jógee ñëpp ko mënoon wutu, ku koo tànnoon ci murid yi rek mënoon na ko wutu. Loolu moo waral nag lii mu am tey, lii mu am tey mu am ko. Gis nga defar ba defar jeex, defar nit a ci gën. Defar nit ba defar nit jeex, defar jigéen a ci gën. Defar jigéen a ci gën, ndax jigéen saa yoo ko defaree ñaar nga defar. Boo defaree góor nag kenn nga defar. Boo defaree jigéen defar nga ko moom, defar nga doomam. Te boo amee borom kër bu sàggan dana ko dimbali, ndax bari na jigéen ñoo xam ne ñoo soppi seeni borom kër. Kon nañ yittewoo bu baax gone yu jigéen ñi te bàyyi àdduna mii ñuy dàkk ba di ko jébal njaboot gi. Àdduna ci loxol Yàlla la ne. Nit ñi defee nañ ne gën a chômé, ñi gën a ñàkk a liggéey mooy ñu yor diplôme yooyu. Nit ki def ko nit rek, nit da ngay fexe ba mu doon nit. Looloo tax fu mu taxaw mën a jariñu, ñu mën koo jariñoo. Waaye loo def ci moom leneen lu dul loolu, yaa ngi yàq sa jëf te yaa ngi koy sonal. Fa may jeexale wax ji mooy soxna dañ koy tànn. Ku bëgg njaboot gu baax ëllëg da ngay tànn fa nga koy sakkoo. Maa ngi daane foofu kaddu yi, di sant bu baax, di gërëm tey jégalu, di wax ne xañ na thème bi dama ci néew doole. Thème bi néew naa ci doole lool. Amoon nañ yéene bëgg mu gën a jaar yoon, waaye maa ngi jégalu bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Masha Allah, jërëjëf. Masha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Masha Allah, barakallahu Cheikh Abdou Khadir. Yow moom di dinaa la woowee nijaay. Xam naa bari naa ay mbokk yaay rek, ay mbokk yaay, waaye yow moom sama nijaay nga moom. Masha Allah, waxtaan bi am na solo lool, tubaarkàlla, Yàlla na Yàlla barkeel. Leeral nañu Serigne Touba Liggéey gi mu doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkate ay fànn yu bëree bëri la, ci tagg ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bindi ay taalif ngir ñu mën ko ngir xam ne diine, waaye defar njaboot gi, tarbiya gi mu doon waxtaanee ndekkat ci liggéey bi sëriñ bi doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la, lu mat a jàng di jàng itam la, di ko nafar. Xam naa buñ ci bëggee jaaraat mën naa guddi, waaye xam naa li ci gën a taq sama xel dañu war ko bàyyi xel, maanaam mooy jëmmi li mu waxoon ci maanaam moom jàngal ko liggéey, bu demee fuñ koy dimbalee, bu gisee ku ko dimbali, waaw moom boobu jëmmi te ab tëraay kay ab tëraay kenn du ko jàngal kenn moom. Loolu moom lu ñëpp war di bàyyi xel la. Képp kuñ naan doomi soxna la, képp kuñ naan doomi soxna la, war naa fexe ba la tax ñu naan la doomi soxna, maanaam nga koy def ci sa njaboot, te bañ leen a gëm doone yéen dañ leen war a liggéeyal, war leen a sonn, war leen nang, war leen nangam. Li wala fi di lépp mujje poussé bi mu réer day mel ne fi ñu toll daa toll, dañoo toll ci jamonoom, ndax ñi war a joxe poussé bi daa mel dañ koo xalab bëgg a fàtte poussé bi. Li mu fi nett li ci ay bind yoo xam ne sëriñ bi jaar na fa ak njabootam muy metti yoo xam ne tey jii ku ko def sax, ku fa jaar ak sa njaboot dañuy jàpp ne maanaam yow yaroo, dañuy jàpp ne yow yaroo. Xam nga loolu mu wax ci soxna Maymuna, ku yor loxo moo ne dee ko raxas, ak ku nekk xam ne jëmmi loxo bu metti yow ngay jàpp di ko bomb, loolu lu diis la, lu metti la, lu metti. Waaye loolu kuy yar te am loo bëggal ki nga yar moo koy wax ka muy yar. Maa ngi ci teewlu xisa boo xam ne dañ koy nettali ci soxna si, ñu ne bis daa yore ab loxo moom itam, moom soxna Fadja. Xam naa xam nga aw metti ñaare bu mettee, am na ci waa kër gi daal ko ñëw ci sëriñ bi ne ko Fatima mi ma gis de xam naa ne moom loxoom bi sonal na ko. Sëriñ bi ne woolu ko ne ko moom fa Fatima lu mu ne nee naa da ngay bindi, nee naa da ngay bindi ndax aw mettit. Man ma jàpp ne ku bokk ci man ba ku ñuy tudd di ko tudd du yëgu mettit. Nee na loolu mu def ko xaal dem su sóob ab dog. Léegi nag bi ñëwee tàcc bu njëkk ji moo bënn loxo ba, waaye teewul daa continuer di dëbb, di ko dëbb, di ko dëbb ba dog bi moo ko rumbux, nga xam ne maanaam jëmmi bi mu bàyyi kur gi ak bi muy egg suuf benn la. Maanaam jëmmi ni mu daan yare lenn luy nuru ak woyefal ci dox jëm ci sa boroom, sëriñ bi daw ko def, daw ko def de. Xam naa bu soxna Oustaz soxna Gueye bu ñëwee xam naa moo ci war a topp, te ko moom Yàlla dogal ne maanaam macha allah royukaay la, xëy na dana gën a leeral gën cee doole. Mooy itam kàddu gi muy jël dana waxaale ci turu mboolem daayira yi, mboolem turandoo yi, mboolem gan yi. Te bu noppee ñu jox sëñ Soxay bu sëñ Ebo Basiru Moor moom sëñ Bas Moor, moom itam mu jàllale ci turu njaboot gépp, moo xam sët yi wala sët yu mag yi ak sët yu ndaw yi. Kon ñoo ngi sant bu baax sëñ Abdou Khadir ci waxtaan bu am solo wii ak leer gi ak am gi njëriñ. Maanaam waxtaan bi foo ko takk moom weesu na ko moom ci tàmbali ba ci mujj. Maanaam bi ñu commencé waxtu daa xat ba jàppoon nañ ne xëy na dañ koy fëtam daa fi jógee, waaye jëmmi leer gi ak am gi solo moo waral xëy na sax kilifa yi ne maanaam nañ ko bàyyi mu gën a développé. Kon Yàlla barkeel xam-xam bi te Yàlla gën lee sàmm, Yàlla may la li ngay yóotu ci xam-xam ak ci liggéeyal sëriñ bi lépp ci barkeb sëriñ bi. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatulah.